Murid del taxoog seex bu ma tey bo xam bu lay laa yëbiir tey bu sellal jëfam. Murid del taxoog seex bu ma tey bo xam bu lay laa yëbiir tey bu sellal jëfam. Murid del taxoog seex bu ma tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit, mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo safoo seetaan seen chaîne boobu di Jazboul Mouride. Seen mbokkum taalibe Seydina Sall moo fas yéene dikkaat ak yéen ci seen émission boobu di Taaru Murid. Suñu nee Taaru Murid, xel yépp dem si luy taaral yoon bu tedd bii di yoonu Murid. Ba tax tey ñu fas yéene dikkaat ak yéen si wàllum sensibilisation ngir jëm màggal Touba. Bu ñu nee màggal Touba sans Covid 19, xel yépp dem mbokk yi si jëfe ndigal, waaye jëfe yan ndigal? Ndax ndigal kat bokk na si loo xam ne day taaral yoon bu tedd bii di yoonu murit. Say kilifa digal la nga jëfe. Ku ne xam ne ni la murit wuteeg ñëpp mooy ñu def ñu digal la nga def. Kon mbokk yi, duñ def lu dul dikk ak yéen si ay leeral ngir loolee nga xam ne moom lañ war a jëfee. Ana yan ndigal lañ war a jëfee? Kon duñ dem lu dul rési seetaan yi ndigal yi nga xam ne moom lañ suñuy kilifa yu baax yi andil. Ñu seetaan Sëñ Abdou Karim Mbacke ndigal yi mu andi si màggal Touba sans Covid.
Yow doo ca defal sa bopp loo xam ne lii dëppoowul ak ki tëdd suuf si ak sa masque yi nga xam ne moom nga takk ba jàll jàll bu teey ba ak si ban saafante noonu rek lañ ko bëggee. Te itam kenn ku nekk boo amee sa masque ba noppi nga am sa butéel bu ndaw boo xam ne dañ koy def sel bi def ko sa poche. Léeg-léeg boo toogee ab diir nga làmb sa poche pompe ci def ci sa loxo raay raay raayal. Moo ne looloo ko civilisé. Làmb sa poche wala nga làmb sa sac génn sa butéel def ci sa loxo raay raayal, civilisé na de, dafa civilisé lool sax ci mbooloo. Loolu nañ ko ci bàyyi xel. Ñun ñëpp daal lu baax rek nu tax a jóg, ndax xam ngeen ne bis bi Sëñ Tuubaa Yàlla rek tax mu woote ko. Ñu di ci séentu nag ndimbal ci ki tax mu di ko def. Xam nañ ne am nañ yaakaar ne sëñ bi Yàlla mi tax mu di ko def moo yor moo moom dogal yépp. Kon nag Sëñ Tuubaa baax gi mu baax ak woote bi mu wooteel bis bi ngir Yàlla, séentu nañ ne Yàlla mi yor dogal yi dogal yu rafet rek lañu ciy defal incha allah. Kon nag noo ngi ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te mu ànd ak wér ba li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu liggéey ko. Waaye wax ne Sëñ Muntaxa daal li ñu war ci moom, mun toogee ba yàgg mu dem siyaare ji ko, jébbaluwaat, yeesuwaat, dellu toogi fan jóge woon te lu mu digal mu nekk ca. Loolu de ku ko def murit piir nga. Waaw, kon nag gannaaw danoo bëgg a doon murit piir, nañ sax ci ndigalam rek, lu mu sant rek nañ nekk ca loola. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Sëñ bi bég nañ ci ñëw gi, sëñ Fallu bég nañ ci ñëw gi, di sant Yàlla itam nag ci bi ngeen nu boolee ci liggéey bi ngeen di liggéeyal Sëñ Tuubaa.
إني أحبك حب الذات ذا طلب من مالكي فيك إسعادا بلا أودي.
Comme ni ngeen ko gisee si lu am solo lool, kon de duñ def lu dul tàmbalee ko fii, jëfe ndigal li, fas yéene takk suñuy masque. Buñ takkee masque ngir bañ jàngoro bi law, duñ def lu dul wuti ay gel. Gel yi nga xam ne ay antibactérie la pour désinfecter suñuy loxo, waaye it wut saabu ngir raxas suñuy loxo waxtu wu ne. Mbokk yi, ku ne xam ne ni màggal na mu bindoo, te ñu ngi nii di waajal première safar, di séentu première safar, weer gu tedd googu di weeru safar. Buñ nee safar ne 18 safar, sëriñ bi wax ne képp koo xam ne sa mbég moo di sa mbég, bu bés bi dellu see nag ma santale Yàlla lu si ginaar ba gëlëm, lu si dalee ginaar ba gëlëm. Kon màggal ñu déggee si ne màggal berne la, santale sëriñ bi Yàlla. Waaye nag sant Yàlla bokk na si set, waaye sant Yàlla bokk na si civilisé taaru. Ku ne xam na ni mbokk yi, màggal Tuubaa jot nga sañ sa baylaat bu yees, takk sa masque, yor sab zel, wàññiwul dara sab murite, waaye du def lu dul yokk sab murite. Waaye mbokk yi, bokk na si taajal bool ndab lu yees, teg ay bërëbu raxasukaay, nga xam ne képp koo xam ne balaa ngaa jëfandikoo ñam lool da ngay dem raxasu, raxas say loxo, utiliser savon yi pour raxas suñuy loxo. Waaye mbokk yi, moytu dajaloo gi, donte sax mënul ñàkk, waaye di respecter loolee nga xam ne moom la waa kër docteur wax, respecter distance yi nga xam ne moom la ñuy jëflanteeg mbokki taalibe yi. Waaye mbokk yi, ba tey tamit ñu dem seetaan yenn say image yi nga xam ne moo bokk ci ponk yi nga xam ne moom la ñu bëgg a màggalee ren màggal Touba 2020 bi. Ñu jëloon màggal Touba zéro cas, waaye màggal Touba sans Covid. Sëriñ bi mun na ko te Yàlla na ko def. Kon duñ def lu dul ànd ak yéen dem seetaani loolu mbokk yi.
لرب غفور قاد
Jërë ngeen jëf ci ay image yu taaru comme ni ngeen ko gisee, suñu kilifa yu baax yooyu takki masque, suñu kilifa yu baax yooyu di raxas seeni loxo, waaye suñu kilifa yu baax yooyu di sàmm mag ñi, waaye suñu kilifa yu baax yooyu di yeesal bërëb yi, waaye suñu kilifa yu baax yooyu dolli di ñu digal, waaye di dolli sant bu baax a baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne sag bépp murit la, waaye sag bépp jaam la. Tawat gi di Covid 19 ba mu dikkee fii si réew mi dafa yëkkati nangami milliard daal di koy yëf. Kooku kat sagal nañu képp kuy taalibe murit, waaye sagal na képp kuy doomu aadama. Ba tax murit ku ne gis na ne nataal yu tedd yooyu nga xam ne Serigne Mountakha moom la jël takk masque yi. Gëmuñu corona, ragaluñu corona, tiituñu dee it, waaye bëgguñu Macky Sall. Waaye duñ def lu dul dégg ndigal te di ko jëfee. Dinaa takk sa masque ngir li muy ndigal, waaye dinaa moytu daje yi ngir li muy ndigal, dinaa raxas samay loxo ngir li muy ndigal. Waaye mbokk yi, bu ñu nee murit kat dara du ko jëriñ lu dul jëfe ndigal. Ba tax comme ni ngeen ko gisee noonu si ay leeral yu am solo ñi nga xam ne kuréel gi nga xam ne dafa dajale bépp mboolem xam-xam yi nga xam ne ay murit lañ, ba pare seen xam-xam màcc si wàllum faj, si wàllum santé, ñu lëkkaloo seeg waa kër docteur di si siyaare baax a baax Serigne Abdou Aziz Mbacke Madialis, di ñaanal saa borom mu yàggal ko fi lool ba naal gi nga xam ne moom la naal mbooleem murit ñi mu yeggale ko lu kawe njortam. Mbokk yi, émission bi tey noonu lañ ko dippee woon ngir sensibiliser mbépp mbokki taalibe yi ngir waajal màggal gi. Kon mbokk yi, màggal Touba sans Covid la ñu wax, zéro cas. Bokk naa si luy tax jàngoro googu du law biir Touba, waaye bokk naa it liy dindi corona biir Touba. Kon mokk na ci Si yenn xeet yu am solo yooyu noonu mbokk yi, si farlu si ndigal lii. Waaye it nañu ànd ñun ñëpp xeex jàngoro jooju noonu. Di leen santaat bu baax a baax si wóolute gi, kontaante gi si lii nga xam ne tey jii mooy émission boobu Taaru Murit. Kon mbokk yi, duñ def lu dul ànd ak yéen utiliser gel yi nga xam ne mooy gel antibactérique, raxas suñuy loxo, jël saabu yi raxas suñuy loxo, takk suñuy masque. Waaye di santaat bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo safoo seetaan seen chaîne bi di Jazboul Mouride, di seen émission boobu tamit di Taaru Murit. Di leen jox dig daje samedi biir yi ñëw si yeneen waxtaan. Waaye di santaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñuy topp à travers si YouTube bi. Waaye di santaat bu baax a baax sama téer bi nga xam ne Ndaamal Daaru Couture, nga xam ne moo ma génne fii tey si sañse gi. Ñu ngi sant bu baax a baax, jërë ngeen jëf mbokk yi.
Murid del taxoog seex bu ma tey bo xam bu lay laa yëbiir tey bu sellal jëfam. Murid del taxoog seex bu ma tey bo xam bu lay laa yëbiir tey bu sellal jëfam. Murid del taxoog seex bu ma tey.